Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci coow loolu nga xam ni mi ngi riir ci réew mi, concerné benn xale bu ñuy wax Wally Seck. Ñu gis ko ci benn vidéo wala benn image, mu sol benn t-shirt bu am benn drapeau. Drapeau boobu, bi mu koy sol, xam na ko wala xamu ko, jàpp naa ne xam na ko, ndax nit xanaa di nga toll ci benn niveau boo xam ni bii wax booy génnee, jëf jooy jëf, taxawaay booy taxaw, wër nga xam lii lan la tekki sur le plan social, maanaam ci suñu baax, ci suñu aada. Bu fekkee ne nag dañu bëgg a leeral lan mooy sensu drapeau boobu nekk ci t-shirtam bi, drapeau boobu mooy coow li, te mel na nañu baree baree bare xamuñu sens bi. Am na sax ñu koy défendre te xamuñu sensu drapeau bi. Drapeau bi li muy tekki mooy LGBT. Drapeau bi, LGBT boobu muy tekki mooy lesbienne, gay, bisexuel, transgenre. Mooy jigéen joo xam ne ji moroomum jigéenam lay xemem, góor goo xam ne gii moroomum góoram lay xemem, góor goo xam ne gii wala jigéen joo xam ne ji sañ dafa dikkaale ñaari cër, benn ba noot moroom ma, wala koo xam ni kii dafa àgg ba ci nag léegi sama cër yi dinaa seet nu ma pikiiroo ay hormone mu jëme ma ci wàllu góor wala mu jëme ma ci wàllu jigéen. Yooyu moom la drapeau bi tekki. Kon kay foofu lënt nekku fa. Bu ko takkee, jël drapeau boobu génnee ko, loolu mënta échapper vigilance, maanaam am na ñoo xam ne mënu leen a rëcc. Ba ñu ko séenee rek la seen fit dem. Àdduna nag, ku fi nekk bëgg a siiwal mbir wala daganal mbir, da nga koy jaar ci ay wax, wala nga jaar ko ci ay jëf, wala nga jaar ko ci aw defin, wala nga jaar ko ci ay symbole, maanaam ay mandarga. Loolu nag, pour mu yomb, da nga koy jaarale ci koo xam ni kii dafa siiw, nga xam ni gis ga mooy gën a gaaw, mooy gën a yaatu. Bu ko defee nag, nit ki bu Yàlla dogalee nga dem ba saw tur àgg fenn fi, bu la luy baax taxee jóg, sooy wax wala ngay jëf wala ngay amub taxawaay wala ngay jël ay symbole, da nga ci war a jël yoo xam ni non seulement waxuma la ñàkk a bon gi, waaye du lënt ba nit ñi di ko def mbamb, di ko coow. Loolu mooy taxawaayu nit koo xam ni kii defar sa société moo la tax a jóg. Moom xale boobu, ñetti coow yu ko topp yoo xam ni yi benn bu ci riggal rek mu jël beneen, te benn bi ci coow lu mel nii rek la jëm. Coow nañ ko fi ci ay colam, coow nañ ko ci saak bu mu fi ŋàbboon di bebaru. Ñu ne déetewaay, nga ñëw nag sol t-shirtu ñi nga xam ni ñoom dañ leen di jéeñ góor jigéen, baat bi leer naññ. Kon moom mi ngi bëgg nag def loolu ñuy wax naan jiiñ la bëti guddi ngay soccoo yeeli liir. Wax bi lii képp la, du leneen. Wax bi lii képp la, du leneen. Moom moo war a changer de comportement. Baayam nag jóg di mukallaf, man jooyatuma bosu Wally kon, ndax moom Thione Seck moomu mooma mag man mii di wax ak yéen, te man sama 60 at soreetul. Kon kooku bu juree doom ju toll noonu, muy jëf-jëf yu mel noonu, loola metti ko. Moom la ko waroon mooy woo doomam ci ruq ni ko: "Hé, regleel, defal ni ñëpp di def ci Sénégal." Ni ñëpp di def mooy lan? Lii fi baax bi, sol col gu yiw, di wax lu yiw, di def defin wu yiw. Rawatina bi nga xamee ne yow, waxuma li nga sol di symbole, waaye yow symbole nga, ndax lu bon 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 am na xale yoo xam ni yow la ñu bëgg, yow la ñu sopp, ca la ngeen bokk.
Kon waroon nga joxe mandarga mu rafet. Loolu moo doon taxawaayu Thione Seck. Waaye nga taxaw naan sama doom, ñi koy jiiñ góor jigéen nañu jël seeni doom boole kook moom ca Saly. Dama ne góor jigéen ak yoom bokkul. Kenn jiiñu ko yoom, ndax buñ ko doon jiiñ yoom mu takk jabar ami doom, kon leneen lay doon, leneen lay doon. Dama ne sa doom su doon yoom lañ ko jiiñ, mu xëy di ngénte, wax bi dana doon leneen lu leen ëpp doole. Kenn jiiñu ko yoom, dañu ko ne da ngay def jëfinu jigéen. Loolu ñaata góor jigéen a ne ci Sénégal gii ami doom ami jabar, ñépp xam leen. Kon wax bi nekkul ci di jëlloo nit ñi seeni doom di leen yóbbu Saly. Wax bu ñaaw nga wax, bu yiwadee yiwadi yiwadi, bu yiwadi bu ñaaw. Yow sa doom tasatul yaakaar, yow yaa gën a tasati yaakaar, parce que yow mu kàllaf nga moo xam ni mii waroon nga xam àddina, miin àddina. Waaye am na kàddu yooyu bu génnee ci yenn gémmiñ yi, am na ñu muy choqué, mais am na ñu mu dul choqué, parce que nag juddu fi nga war a juddoo doyul. Danga war a amub yar bu mat, yar bu tekki, yar am kilifa. Dem ba yàgg yow ci sa bopp nga ne rett taxaw xool sax ndax yar biñ la yar, loolu tubaab di wax remise en question, ndax yar biñ ma yar sax moom méngoo na ak yar bi nga xam ni moom moo baax ci réew mi. Remise en question boobu moo lay tax yow nga mën nag di jëf ak a wax lu ku bu génnee kenn du ne cam. Waaye nga génnee kàddu gu mel noonu, ah, ñamuy bett de, man duma ca bokk, parce que am na loo xam ne lii da ngay wax ne éducation bi dafa am fu mu damme woon, da ngay wax ne remise en question ba moo amul. Nga topp sa një, topp lëndëm goo xam ne gii bala ngaa gi ginneeku muy bàmmeel, aliyaasu billah. Kon wax boobu nga xam ne moom nga génnee sa gémmiñ, xam naa ne mën na am dafa rëcc, parce que nit maandu matul, waaye war nga ko xoolaat nag. Waroon na su fekkoon dañu nekk ci réew mu normal, nga dellu si jéggalu nit ñi, parce que yow bu sa doom tooñee nit ñi, tooñ nga yow. Wala boog ma juum ci wax, bu ñu tooñee sa bopp, sa doom it tooñ nga, parce que jël say nawle naan leen seen doom boole leen kook sama doom di ngeen xam nangam, boobu wax ñaaw na. Mbokk yi daal, dañoo nekk ci réew am ay valeur. Li ma doon wax, valeur yi moom faw nag ñu sàmm ko suñu kemtalay kàttan. Képp ku ko jalgati nag, waroo bañ nit ñi di la tudd. Ku jalgati valeur yi, waroo bañ nit ñi di la tudd, ndax nag ku boot bu ki xaj baw la. Dañoo war a di sàmmante suñu valeur yooyu. Kenn ku ci ne jàpp ne man mii valeur yi samay valeur la. Loolu mooy defar société bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.